Tàmbalee ci directeur de l'élevage, docteur Dame Sow. Kooku ku ñu xam la, ku ñu miin la ci gox bi.
Ci biir loolu mooy tax mbir mi dox. Loolu laa leen di woo nag, di leen wax ni perspective yi bëri na. Bi ñu falee, c'est avec un programme moo tax ñu fal ñu. Incha Allah, lii weesoo dañuy jublu ci programme boobu. Wax dëgg Yàlla, programme mooy lan? Am nañ bëgg def ay magasins de référence dans tout Yeumbeul, gën a rendre accessible l'aliment et également moins cher. Et également bëgg nañ def une mutuelle de santé au niveau dem également du REP. Loolu dañ koy fàtte, mais aspect bu am solo la. Ñun ñëpp suñu kër yi dañ naan ñu nekk fi xar.
Mooy Abdou Fatayo. Kon le micro est à ta disposition.
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup. Ki nga xamante ne moo ñëw léegi mooy Modou Fall, moom itamit di parrain ci li nga xamante ne moom mooy concours catégorie.
Gën a dajaloo, considéré liggéey li nga xam ne moo mën a jëmale élevage kanam. Coono bi yëpp, activité bi yëpp, loolu la rek, lépp rek bëgg rek ngir élevage bi également jëm kanam. Donc monsieur le directeur, c'était ça le thème. Loolu mooy appel bi ñu bëggoon lancer à l'ensemble des éleveurs du Sénégal, mais également particulièrement aux éleveurs du regroupement des éleveurs de la banlieue, donc muy waa REP. Donc di saluer également notre maire, le maire Talla Gadiaga, moom aussi nekkoon na parrain ci deuxième édition bi. Depuis lors mu ñu accompagner bu baax ba léegi. Ci toujours perspective yi, monsieur le maire, bëgg nañu am benn siège boo xam ni le REP moo koy moom. On se rappelle, ci deuxième édition bi amoon nañ benn promesse d'un terrain. Xëy na après amul yitte.
Agnel moom moo yegg si léegi léegi, ànd ak ñoom Balla Gadiaga, ànd ak une très forte délégation. Damay jox nag ki nga xamante ni notre ami, notre frère Amady Ndara Jolof, su ko defee moom tamit mu daal di nuyu.
Donc mënuñu pare te remercier wuñu le parrain, monsieur Dame Lo. Djibi Kandji wax na ko léegi, le choix de Dame Lo mooy lan, wax na ko. Ñun, au niveau du REP, lu ñu mettre en avant mooy surtout l'élevage, mooy surtout ki nga xam ni mi ngi jëriñ élevage, mi ngi jëriñ éleveurs yi. Te monsieur Dame Lo ci loolu lay yëngu. Wax dëgg Yàlla, koo xam ni la am na ouverture bi, am na yaatuwaay bi, ba képp koo xam ne rek éleveur bi ñëw ci moom, mu lay yombalal li nga xam ni mooy xar yi. Rawatina nag ndaw yi, les jeunes. Dañ nekk ci milieu boo xam ni xëy na boo amul doole trop pour nga percer dina jafe, parce que dafa laaj ay moyens. Am ay xale, ay jeunes, xëy na jàngatuñu, xëy na seen métier dematul, ñu bëgg investir ci élevage bi, mais mu jafe leen. Ñu jege ko moom, mu jàppale leen ba ñu mën a am bergerie. Li mu samp également ci ay bergerie bëri na lool ci xale yoo xam ni yaakaar nañu sax dem nañ ba ñàkk leen, mais mu récupéré leen. Wax dëgg Yàlla, jàppale leen ba ñu am ay bergerie. Donc loolu, élément yooyu moo favoriser ñun suñu choix mu porté wu ci monsieur Dame Lo. Et également di ko remercier bu baax a baax, di ko wax également gis nañu le soutien par rapport ak manifestation bi. Ah, au départ c'était pas évident du tout, mais dugg nga sa loxo bu baax a baax a baax ba gis nañu, wax dëgg Yàlla, fi événement bi toll. Romb na sax, monsieur le directeur de l'élevage, suñu njort li ñu yaakaaroon romb na ko, parce que moom moo ci def loxoom, moo ci jàpp également. Les membres également du REP, le bureau également jàpp nañ ci bu baax a baax, liggéey nañ ci. Ah, ils sont investis corps et âme ci événement bi ba tey mu toll fi mu toll. Di leen ci remercier bu baax a baax wax les membres du bureau, mais également tous les membres du REP yi nga xam ne aussi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Donc sans tarder rek, bañ a guddal tuuti, loolu daal moo doon kaddu yi di wax rek. Am nañ suñu contentement ci képp koo xam ne rek teew nga fii, mais également nga jëmmal bés bi, parce que amuñu leneen lu bés bi moo gën a rëy ci bépp bés, muy cérémonie officielle boo xam ne def nañ ko, woo éleveurs yi ñu ñëw wuyu suñu. Ñu leen ci gërëm bu baax a baax, di leen sant, di wax ne wax dëgg Yàlla, liggéey bi au niveau du REP day tàmbali. Je pense que buñ jógee ci activité bi, liggéey bi dafay tàmbali, te man ku ma xam-xam ni liggéey rek laa gëm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. C'est pas la première fois may fekkee jotaay bu mel nii. Dama fi toog, ñëw fi, sawar fee ñëw en tant que maire, mais sawar fee ñëw surtout parce que li ñu fi def neex na ma. May ñaan loolu mu jëm kanam. Kon l'ensemble des membres du regroupement des éleveurs de la banlieue, maa ngi leen di nuyu, Di leen ñaanal une bonne continuation et une réussite exemplaire. Sëñ Matar Sy mi wax léegi, ñu ni mooy le président entrant, maa ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla sa kay dëppoo ak mébét yi ñi ngi ko séqal ba mu jéggi seen jot. Docteur Ousmane Sène, bi may ñëw dama sëgg rek, mais xam naa la, baal ma loolu. Yàlla say tànk nekk tànk yu sell, nit ñi mën cee topp topp yu sell. Damay dem rapidement dans le vif du sujet. Dañ fay trouver un siège. Dama bëggoon rek, la demande est tellement forte que boo buggee dara te toppuwuloo ko rek du dem. Kon faites-moi une demande motivée, wala ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaan, parce que Kër Massar devient un nouveau département. Am na ay services yu bari yoo xam ne su fa amee, ah, wax dëgg Yàlla, c'est à notre honneur, te développement rek la ñuy wut, et surtout quand le développement est endogène. Man, quand le développement est endogène rek, sacrifice bu nekk mun naa ko cee def. Kon maa ngi leen di xaar ñu seet les modalités ñu ngeen mën a amee foofu un siège. Dama jeexal nag te santaatuma leen, ndaxte quand vous pensez à moi, vous pensez à Malika, te Malika sama njaboot daf fi nekk. Seydi Laay ku yëngatu ci yëf yi la, léeg-léeg sax damay dem bergerie di ko xool. Gis naa fi tamit Lamine Mbaye mi ma mooy secrétaire à l'organisation, kon sama njaboot moo fi nekk. Léegi dañ fi tudd docteur Alioune Gadiaga Badou, gisuma ko, mais dégg naa mu ngi fi. Kon Badou, fan yi maa ngi dégg jënd ngooñ bu bari, xam naa ne élève woon fu mu jëndee am ngooñ jaanam wàcc na. Li ma mun a wax daal mooy kontaan naa ci ñëw bi, rafetlu naa ko. Sama nattangooy maire yoo xam ne éventuellement tam ñu ngi fii, maa ngi leen di nuyu. L'épreuve a été très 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 difficile, mais alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi ñaanal ñi nga xam ni ils viennent de renouveler leur mairie, di ñaan encourager tam ñi nga xam ni c'est ça la vie, hein, les trains passent et puis les gares restent. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lii Yàlla jëm kanam. Mais bu fekkee ni def nga un peu de rétrospective, di nga xam ni yëf yaa ngi dem kanam, ndaxte bi ma fay édition yi ma fa jëkkoon a ñëw mel woon nii. Kon nag may ñaan rek Yàlla na jëm kanam, jëm kanam. Di nuyu tamit les autorités faîtières de l'élevage ñi ma fi dégg, Dame, monsieur Dame Sow, monsieur Omar Sow, ñeen ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal lii ñu jàpp ci ñun ñëpp, parce que lii rek la ñu am loo xam ni c'est valorisant ci suñu biir. Mais di xooli leneen fa mu am te répliqué woo ko fa nga nekk, c'est du temps perdu. C'est le moment de regarder à nos pieds et de travailler pour nous. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Tout le monde ñoo bokk fédération bi ba la preuve, aujourd'hui rek waxu si Canappo, mais tey jii jël nañu suñu service, le jury national bi ñu créé, bi nga xam ne Canappo moo ko créé pour tout le monde, ñoom ñooy liggéey fii pour si concours bi. Donc loolu, c'est un exemple que je salue, monsieur le président. Loolu ñu war a doxalee ñu su ñu gis leneen ñu ko suñu ñu bokk. Donc loolu c'est important. Ñu xam aussi que président yi aussi sacrifice la ñu def. Donc nañu nangu, comme ni ñu la wax, bu leen faxasal, nañ leen jiital te bañ leen faxasal. Su renouvellement jotee tamit, wax nga sànq problème de renouvellement un peu partout, ça c'est pas normal. Loolu donc ça veut dire que dafa am si rax président tey jii kuy dem di xëccoo président wala mu jàllale leneen, loolu daroo liggéey. Un bon président, c'est celui-là bi nga xam ne day croiser les bras, ñu ne ko yow kaay jiital ñu. C'est ça un bon président. Un bon président, c'est celui-là bi nga xam ne day sacrifier sa vie de famille. Le bon président, c'est celui qui va sacrifier sa santé, c'est celui qui va sacrifier son argent, tout son temps. Donc kooku, ce président là amul pour xëccoo. Xëccoo fu mu am rek, ça pose problème.
Donc loolu nañ ko éviter, nañ ko éviter te ñu xool fu ñu daje, mbooloo nekk benn. Te loolu c'est encore possible parce que on est tous une famille. Ñun ñii ñëpp ñooy fréquenté fi nga gis ñii ñu nekk Renales, fekk ku nekk anam la gën a àndal, ainsi de suite. Tableau muy nii, il est parti, mais ñun ñëpp ànd nañ gunge fii. Donc loolu war lu war a mën a nekk. Maintenant waruñu yem si ay discours, dañ ko war a jëfee. Fekkee élevage moo ñu ñor, waru yem si ay discours, dañ ko war a jëfee, parce que suñ ko jëfewul, loolu mooy suñu élevage dafay surux. Parce que tey ji suñu élevage bi, wax fa dëgg Yàlla, njëriñul la majorité. Ah, tey ji élevage bi ñuy def laadum bi, tey ji mun naa wax 10 % yi lay njëriñ, maanaam ñi nga xam ne ñoo ëpp moyen, ñi nga xam ne ñooy jënd géniteurs yu cher yi, ñooy am femelles yu cher yi, ñooñu rek ñoo mën a rentabiliser seen élevage. Tey ji mun naa, j'ose le dire, te kenn mënu ko dindi, plus de 80 % des bergeries ne sont pas rentables, parce que plus de 80 % des bergeries yi du ñu mën a jaay ay mbote 2 millions, 3 millions ak yooyu. Compte tenu li ñuy frais nag, il faut nga jaay yenn prix yi pour mën see génn. Donc on doit trouver une alternative, on doit trouver une alternative. Loolu dafa lu am solo la. Maintenant, su loolu weesuwee, tout loolu yëpp union bi moo ko indi. Dañu war a former wu. Éleveurs yi dañu manqué expérience, éleveurs yi formé wuñu. Di si profiter, monsieur le maire, vraiment mbébét bi ñuy la kii man, monsieur le maire lu mu wax dëgg la, ànd naa ak moom. Matar Sy, tey jii soo leen amul siège si yéen la, yéen la neex. Àll baa ngi fi ne gàññ. Monsieur le maire mu ngi fii, le directeur de l'urbanisme mu ngi fii, mooy seen mentor. Soo leen amul siège, yéen la neex. Nit nag soo soxlee dara, da nga siy topp. Doo ñëw rek bind monsieur le maire, taxaw fële di xaar. Non, da nga ciy topp. Donc soo leen ko toppatoo le plus rapidement possible, di ngeen ko am. Siège bi, c'est important. Waxuma sax pour ay réunion wala n'importe quoi. Tey jii éleveurs yi, seen problème mooy les éleveurs ne sont pas formés. Éleveurs yi xamuñu dara te nanguwuñu xamuñu dara. Loolu mooy problème bi, parce que tey jii soo toogee nga nekk éleveur, yow chaque mois nga changer alimentation, alors que xar soo changé régime bi rek, pour mun adapté wu si régime bi, xar bi mun na toog 2 mois soo ko adapté wu si régime bi. Mais fii tey jii, ban éleveur moo ñeme yëkkati loxoom ne man depuis 5 ans wala depuis 10 ans benn aliment kese lay joxe wala benn mode d'alimentation lay def? Amul. Wala su amee tamit jafe na. Donc loolu yëpp ñàkk formation la. Tey jii éleveur bi xamul naka lay def ba toxine yi bañ ko dab, lan lay def su ko dabee mu dem faj. Éleveur bi dafa war a xam nan lay def ba mamit bañ ko dab, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp nag manque de formation la. Siège yooyu loolu lay njëriñ. Donc monsieur le maire, jàppale leen si loolu, ñu am ay sièges yu bëri, di ut ay experts ñu ngi fii di former éleveurs yi. Leneen lii, dañu war a xam am une bonne conduite de l'élevage. La bonne conduite de l'élevage, ah, soo amee formation rek di ko soo ko appliqué bokk, parce que am na ñoo xam ne dañ leen di former te du ñu appliqué aussi. Am na ñoo xam ni da ngay wax ba sonn, ñu ne la waaw, suñ demee def leneen. Donc loolu, la bonne conduite de l'élevage, c'est une bonne méthode de sélection, c'est une bonne alimentation, c'est un bon environnement. Donc yooyu yëpp dafa am solo. Leneen li si des nag mooy éleveur, on se dit éleveur professionnel alors qu'il n'en est rien. Tey ji ñu ngi wax, président Djibi wax na sànq, c'est bien, opération Tabaski ak yeneen ak yeneen, mais on se considère pas comme des entrepreneurs. On est des entrepreneurs, mais considéré wuñu suñu bopp comme ay entrepreneur, wala boog fonctionné wuñu comme des entrepreneurs. Parce que tey jii bu fekkee jënd oto jaayaat, wala bu dee ubbi quincaillerie wala jaay tissu ak yooyu, ay entrepreneur lañu. Mais bu dee si xar yi, du ñu nekk entrepreneur. Pourquoi? Bu dee si xar yi, yow pourquoi ngay taxaw nga naan par exemple damay xaar financement état? Tey jii soo amee magasin, est-ce que di nga ne damay xaar financement état? Soo amee magasin, da ngay ubbi compte bancaire, nga alimenter compte bancaire bi, nga xëy nga dem xooli sa gestionnaire, nga ne ko dama bëgg a dem Chine, renforcer moom, mu financé la, nga dem. Mais pourquoi pas dans l'élevage? Tey jii suñu bergerie yi war nañu mun am kayit. Suñu amee kayit, war nañu mun am compte bancaire. Suñu amee compte bancaire, war nañu mun am financement. Tey ji finance, agence yi ñu ngi financé fi. Man waxuma pour état, man nekkuma wax état, mais am na fii agence yu bëri yuy financé. Tey ji mutuelle yaa ngi financé, banque yaa ngi financé. Ku ubbi compte di koy alimenter, nga def sa business plan, su Tabaski jotee dañ lay financer opération Tabaski. Je parle sous le contrôle du directeur de l'élevage. Di ma wax lu leer la, ku ko mën a dindi nga dindi ko, mais lu leer laa wax ni tey ji ku bépp éleveur bu am registre de commerce, nga am NINEA, nga ubbi compte bancaire, Tabaski jege à 6 mois, nga def sa compte d'exploitation, nga dem Demande crédit, muy crédit agricole, di BNDE, di mutuelle, boo mënta dem, dañ lay jox. Mais ñun loolu la ñu xam. Oui, président Abou, yow yaa war a toppatoo financement, ah, wala monsieur le ministre, yaa ñu war a jox financement. Képp kuy toog sa kër xaar financement, doo jot dara. Te képp ku koy def aussi, doo entrepreneur. Donc dañu war a agir comme des entrepreneurs. Ren, journée nationale bi passé, journée nationale de l'élevage, peut-être directeur dina si delluwaat. Gis nañ ni waa DER yokk nañu de 5 milliards xar montant bi ñu doon alloué éleveurs yi. Avant 3 milliards woon, léegi 8 milliards la. Fonds SAP bi aussi yokk nañ ko ba 3 milliards. Donc loolu éleveurs yi dañ si war a profité, surtout ñun ñii dañ si war a profité, parce que tey jii ñu ngi wax dañuy dimbali le secteur extensif, mais secteur extensif yi ñoom par ay 1 million, ay 2 millions, ay 3 millions lañ leen di financer, alors que ñun seen suñu benn mbote rek jar na 1 million, 2 millions, 3 millions. Donc loolu dañ ko war a toppatoo aussi. Ah, nañu professionnel, nañu nangu dem si banques yi, banques yi abal ñu ñu liggéey, ah, comme amuñu ay moyens. Maintenant, je terminerai par aussi, toujours dans le cadre de la professionnalisation. Tey jii ñun war nañu weesu fi ñuy jëndale suñu bopp suñuy aliment. Xëy na éleveurs yëpp mënuñu ko, mais éleveurs yi dañu war a tey jii indépendant. Tey jii monsieur le parrain Dame Lo tey jii war na mën a am toolam. Ah, mu ngi jàppale éleveurs yi bu baax. Gis naa créé na ay bergerie, defar na ay kii yëpp. Mais tey jii yoon la, yéen vous les hommes d'affaires, ku si am tool, exploité toolam, commencé béy ñaxam, commencé béy aliment am, defaral boppam aliment. Damay joxe benn exemple rek. Sàkku ngooñ tey jii, sàkku ngooñ entre 12 kilos 500, 13 kilos lay def. Sàkku ngooñ tey jii, kilo bi ça revient à 300 francs. Sàkku ngooñ, kilo ngooñ moo gën a cher kilo aliment. C'est pas normal. Te ngooñ bi amul benn njëriñ, xanaa dimbali suñu xar yi ñu ruminé. Alors que tey jii soo doon béy ñax, ñax bi ngay jë, quelle que soit la variété, ñax boobu kilo bi du la dikkee lu ëpp 30 francs. Donc 10 fois plus cher. Te ñax boobu ngay béy moo gën a riche 100 yoon. Ñax boobu soo ko béyee tey jii, aliment bi soo doon joxe un sac, genn wala sac ngay joxe, di nga wàññi aliment bi te doo joxe ti ngooñ. Nañu calculer rek ñun jëm lan la ñuy dépensé année bi si ngooñ. Te loolu tey jii Dame Lo mën na ko, Xanda Ndiobène mën nañ ko, Sidi Ndaw mën na ko, Lamine Diop mën na ko, keneen mën na ko, keneen mën na ko. Ñi nga xam ne mënuñu ko aussi, ñi nga xam ne amuñu doole, nañu booloo bokk ay GIE. Tey ji am na ay jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo bokk jotaay 10 personnes, mën nañu créer benn GIE, dem si àll bi bay. Tey ji soo leen demee Europe wala Brésil wala feneen, doo leen fekk ay saaku ripaas yu rangaloo, doo leen fa fekk ay saaku ngooñ yu rangaloo. Éleveur bu ndaw ngay gis, moom mooy béyal boppam lu muy dundalee ay xaram. Donc dañu war a am suñu indépendance. Donc bëgguma gudd trop, gudd naa trop, ngeen jéggal ma si, mais loolu dafa am solo aussi ñu bàyyi si xel. On se dit professionnel suñu waxee nag ay.
Juróomi pàcc yooyu, benn bi xam-xam la, beneen bi si topp xaalis la, bi si topp pexe la, bi si topp organisation la, bi si topp communication la. Juróom yooyu laa yaakaar ne suñ ko boolee mën na indi développement économique wala social ci mbir moo mën ci jël. Mais même ci juróomi ponk yooyu, organisation yaakaar naa moom mooy bi nga xam ne nii moom moo jiitu yëpp. Démb ci guddi dégg naa benn waaraatekat, benn ustaas doon fàttali ni am na loo xam ni su baaxee ci nit lépp baax, su bonee ci nit nit ko bon, muy xol. Organisation tamit noonu la nekk mel ci processus de développement, parce que yi ma lim nii, muy format, muy xam-xam, abukan am na lu mu si fàttali. Organisation dafa war a am ay fonction, am également li nga xam ne nii mooy fonctionnement. Ci fonction yooyu mën nañu wax ni xam-xam ci la bokk, parce que lépp loo xam ni formation la, lépp loo xam ni xam-xam la ci développement, organisation moom moo ko war a indi ci ay membres. Beneen bi mooy xaalis. Lépp loo xam ne wuti jëggaani xaalis la, muy xaalis booy leb wala xaalis bu ñu lay may wala xaalis sax booy génne ci sa poche bi si def, loolu tamit organisation moom moo koy indi ci ay membres. Beneen bi mooy pexe, mooy lépp loo xam ne ni stratégie la, plan d'action, lépp loo xam ne nii encadrement la, conseil, organisation aussi moom moo ko war a gàddu, moom moo ko war a lijjanti ak partenaires yi pour indi ko ci ay membres. Beneen bi tamit muy communication. Ñëpp xam nañ ni xam-xam ak lépp bu mu mënti doon, suñ ko wesaarewul du sotti, muy télévision yi, di rajo yi, di réseaux sociaux yi, Di journaux yi dafa am solo ci développement, parce que moom mooy wesaare développement, mooy wesaare xam-xam. Su ngeen demee ci réewu tubaab yi, organisation yi mag yi fa nekk yëpp dañu am seeni journaux bopp. Am na ñoo xam ne dañu am seeni télévision bopp, dañu am seeni rajo bopp, dañ La Voix paysanne et cetera, yëpp dañ koy am. Te loolu pexe la, moyen la pour indi développement. Kon mën nañu wax ni organisation moom moo yore développement, moom moo war a fonctionner. Fonctionnement boobu nag lu am solo la te dafa laaj formation. Moo tax li président Sène wax sànq ni suñuy former, dañu war a former bureau yi, mais dañu war a former membres yi ci vie associative. Lu am solo la, mooy première formation boo xam ni ay membres association war nañu am bala ñoo dem sax ci formation technique wala formation ci affaire législation wala formation ci yeneen domaine yëpp. Dafa yaatu. Kon organisation dafa am solo. Fonction yooyu nga xam ne dañ koy def nag ci seen i jox seen membre, loolu benn pàcc la. Mais organisation tamit dafa war a fonctionner. Fonctionnement interne organisation dafa am solo, dafa war a dund comme ni yaram di dunde. Xëy na suñu amoon jot dinaa si dugg, parce que médecin laa, xam naa ni yaram organisé woo, appareil yi si nekk yëpp, nan la ñuy fonctionner, nan lañ war a lëkkaloo pour yaram yëpp fonctionner, mais amuñu jot pour dugg si. Mais organisation dafa war a fonctionner. Ma tënk rek ni démocratie interne dafa bokk ci fonctionnement organisation. Moo tax maa ngi féliciter rek, parce que dégg naa sànq ni ñu waxee ni am na ay changement. Fonctionnement la, démocratie la, renouvellement dafa war a am, mais warul indi tasaaroo. Xëy na ci parti politique wala syndicat wala feneen mën nañu nangu ay nit tàggalikoo créer yeneen, mais organisation suñu tàggaloo, organisation ba tas. Kon nu mu mënti demee rek, dañu war a ànd ci objectif bi nga xam ne moom la wax un objectif commun nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Mais démocratie interne dafa war a am, transparence dafa war a am ci organisation. Yooyu yëpp dafa am solo, parce que say fonction yi nga xam ne représentation la, fonction yi nga xam ne nii da nga war a dem defi plaidoyer, fonction yi nga xam ne nii da nga war a dem négocier ji, da nga war a lëkkaloo ak partenaires yi, lëkkaloo ak administration ak gouvernement. Su amul démocratie, amul transparence, amul un fonctionnement interne, doo ko mën a dox. Kon loolu laa amoon lu may tënk ci thème bi pour wane ni war nañ ubbi waxtaan bu yaatu, réunion yu yaatu, formation yu baree bare bare bari ci suuf ba ci kaw pour que suñu organisation dox ci élevage. Su doxee ba ñu ànd booloo, nguur gi dina mën a transférer yenn responsabilités yi, parce que ay professionnels ngeen di nekk, transférer yenn moyens yi. Su ko defee secteur élevage gën a développé, parce que mooy base du développement secteur de l'élevage, mooy base du développement yeneen secteur yi nekk ci àdduna bi yépp. Kon loolu laa amoon lu may tënk ci thème bi, ci tënk également ci wax ji. Di leen jox rendez-vous déwén incha Allah. Maa ngi fàttaliku daaw jéeg bi ma fi jëkkee ñëw représenté ministre, ne woon naa, parce que at moomu defe naa décembre ngeen defoon seen foire bi, ba ma naan yéen a ma ñu organiser, mais seen organisation yi ci gën a rafet la bokk. Ren tamit mën nañu wax ni seen organisation ci gën a rafet la bokk, parce que man ak délégation bi ma àndal, bi ñu ñëwee gis ni mu mel rek, wax dëgg Yàlla dañoo kontaan te dinañ rendre compte au ministre. Cérémonie bi tamit ni mu demee nii, wax dëgg Yàlla, daaw jéeg noonu la demoon, baax na, ren it baax na. Tàmm nañu ko, tàmm nañu. En tout cas ñun ci àll bi lañu nekk, ay éleveurs lañu, ay baykat lañu. Nekkuñu ci formalisme naan waxtu wi lay commencé, waxtu wi lay jeex, lii kenn ko si sërëxal. Loolu du suñu problème. L'essentiel mooy ñuy fexe rek bay mobiliser wu ba message yi ñuy jàllale ci turu ministre de l'élevage et des productions animales, ñi nga xam ne ñoo ñëw ñu mën ko dégg.
Ñëw na. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ma jullee, bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama waajur wu góor fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, di ñaan ñëpp ñaanalal ma ko loolu, ndax bari na ay jikko yu may nawet ak dima ko ji te moom moo ko ji ci man. Kon nag mënumaa taxaw am bis bu mel nii te du ma ko xalaat mukk. Li mu def ci man moo rëy, Yàlla xam na ko. Ñe ko ñëpp ñaanal Yàlla defal ko njégal ak yéen. Di ñaanal Yàlla sama waajur wu jigéen wii toog fii, nga xam ni gannaaw Yàlla lu ma am moom moo ma ko may, parce que moom moo ma ko fàggul sama kër baay. Sama waajur wu góor gërëm ko, seedeel ma ko man mii ni ma gërëm naa sa ndey, boo góorgóorloo di nga am lu baax. Barke Alxuraan. Lu ma am moom la. Waaw, na ma ko ñëpp ñaanal mu gudd fan te wér, parce que lu ma am rek moom la, lu ma am moom la ko fàggul.
Yàlla gudd fan te wér.
Amiin. Di ñaanal sama tante yii ma àndal nii, dañoo kontaan bay jooy. Moom ñoom ñoo bokk ci kër gi. Ñoom comme ni ma sama yaay juree noonu lañ ma juree. Taxaw bi mu am ci man tam moom lañ am ci man, yéene bi mu am ci man moom lañ am ci man. Jigéen ñi nga gisoon fii ñuy wax yépp sama ay rakk lañ ak sama ay mag, ñenn ñi samay doom baay lañ. Mais dañ maa bëgg comme c'est pas possible. Gëmewuñu. Maa ngi leen ñaanal Yàlla fay leen ak yéene ji ñu am ci man, Yàlla delloo leen ko ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Alxuraan. May nuyu autorités yi fi teew yëpp, jiital ci ministère de l'élevage ak ki fi teewal muy sëñ Dame Mbodj, sëñ Dame Sow. Sëñ Dame moom xam naa ràññee woo, waaye ñaari man damay faral dem ci élevage, damay yëngu. Ñi ngi rafetlu sa taxawaay parce que gis nañ fu éleveurs yi woote di nga ñëw, te éleveurs yi li ñuy woote dafa bari, te li ngay tardé bariwul, macha Allah. Loolu day wane ne sa yitte la. Ñi ngi lay gërëm di la sant ak ñi nga àndal ñëpp. Di gërëm kilifa élevage yi fi nekk, di ci jiital nag sunu mag Alaaji Jibril Wade, nga xam ne bu ñu ko tuddee tudd nañ ñu bari ci élevage, tudd nañ Renades, mu teewal fi président Omar Sow, ànd ak Sidéni Diakhaté, ànd ak président Sami. Su ma leen limee lim nañ ñëpp. Ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen taxawaay, di leen yóbbante sama nuyoo ci président Omar Sow, président Renades. Omar Sow sama xarit la, sama doomu ndey la, ku ma fonk la, ku ma téye la. Bis bii lu bari moom ma ko ci defal te ni ma ko tudd, mais man góor laa, mënoo maa defal teraanga du ma ko wax. Du ma wax nag li ma defal, mais dinaa leen wax ne la defal na ma teraanga bu rëy a rëy, parce que dañ ma waxal loo bëgg sa bis ma defal la. Kooku nag maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm président Abou Kane. Abou nit la koo xam ne mënuñoo wax élevage te tudduñu ko, loolu Yàlla dogal. Moo ko liggéey ci élevage, boole ko ak xolam bu rafet ak yitteem, ba kenn ku nekk jox ko cër ci élevage, ndax yitteem jooju ak liggéeyam bu rëy boobu, muy borom xol bu set, di nit ku ñàkk ki ñaan. Abu, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan te wéral sa cër. Mënu maa wax nag te tudd ma Cheikh Diop. Bi ma xëyee sànq, Maodo woo ma ni ma: est-ce que dafa am loo bëgg a dendal? Ma ne ko utal ma ñaari siège, man ak Cheikh Diop.
Maa wax loolu.
Cheikh Diop laa la sama xarit la, sama doomu ndey la. Bi ma ñëwee ni situation bi demee moo tax tëwuñu, mais comme ñun ñaar ñooy dem. Cheikh Diop maa ngi lay gërëm di ko sant. Kooku lu ma nekk lu nekk ma nga ci. Cheikh Diop lu ma ne rek moom mi ngi ci loolu.
Waaye gars yi tàccu leen Cheikh Diop, waaye tàccu leen ko, tàccu leen Cheikh Diop.
Waaw, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal bu baax, di profité waale di nuyu sama grand Lamine Diop, borom bergerie Maktoum. Lamine nit ku baax a baax. Damay faral di wax ne Lamine Diop baaxam dafa naturel. Moom du def effort pour baax, day def rek mu baax, loolu Yàlla dogal moom. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla saxal mbaax boobu moom ko jàppale ko bu baax a baax ci barke Yonent bi alayhi salaatu. Di nuyu sama rak Amdi Moustapha Diop.
Ah oui, Amdi.
Bari Seydi Xanda.
Maa la loolu.
Amdi moom daf maa bëgg ba amul ci man sago, mënu ma ko bañ wax parce que daf maa gëmewul te man defalu ma ko dara. Moom Yàlla ko xëy rek mu bëgg ma. Kon nag ku mel noonu boo amee bis bu mel nii mu def ci ay taxawaay yu rëy, foog ma wax leen ko ba ngeen dégg, donte mënu maa lim ñëpp nag. Di nuyu sama rak Maodo. Maodo moom sama mbokk la parce que ñoo bokk baay. Papa am ak sama papa ay frère lañ. Mais bi ñu ma tuddee lii, dafa bàyyi li doon def yëpp, ni ma dinaa la ko organiser ba mu gën. Fii lay nekk ba 1 heure du matin, te man bu mu ñëwee, man 9 heures laa ñëw, bu mu ñëwee ma ñibbi, te man fi lay nekk ba 1 heure du matin. Bu ngeen gisee ni mu mel, changement bi fi am, c'est parce que Maodo la. Dajee taxaw dépp bi ñu ma ko tuddee, mënu man na sa xel dal, dinaa ko defar ba mu baax, et puis jàpp na ci ba mu baax. Maa ngi koy sant di ko gërëm, te lii jiitu na dem. Maodo sama rakk la, day xotti ay yére di ma jox, bu gisee parfum bu baax jëndal ma, teraanga bu nekk la may defal. Lii moo gën a néew ci li may def. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ok, di nuyu sama nag waa bergerie Dame Lo. Su ma nee waa bergerie Dame Lo nag, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ma jàppale nekk ci bergerie bi. Ma jiital ci sama jarbaat Mor Samb. Mor sama doom la, sama jarbaat la, parce que papaam sama mag la, yaayam maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Jaajëf Mor Samb.
Di nuyu Baye Modou, Baye Sène, Bamba Assirou.
Oui, Bamba Assirou.
Mamadou Démb ak Ablaye mi yor xarit ak ñëpp ñi ciy jàpp. Mënumaa lim ñëpp parce que xel day fat, mais ñi bergerie Dame Lo maa ngi leen di gërëm di leen sant. Boo xoolee li mat 18 mois yi yoo xam ne daanaka dese naa sàmm ci càmm gi ni mu waree, ndax nekk ci yeneen yëngu yi may def yoo xam ne mënu ma ko boole ak càmm gi ni ma ko waree. Mais ñoom ñoo tee bergerie bi am problème, ñoo may guddil di ma bëccëgal. Lii bi ñu ma ko tuddee, Mor nelawatul guddi, nelawatul bëccëg, mbokk Xaadim, ñoom ñoo ko organisé ba mu baax. Man damaa ñëw rek finalisé. Maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal, parce que nag donc liñ ciy bokk bokk nag foog ma tudd leen, parce que nag waaw war ko baax. Te nag comme duma am occasion war naa leen jërëjëf, parce que damaa jàpp ne ñoo nekk ci li war a nekk rek. Suñu amee bis bu mel ni ñu bokk ko, danaa leen xamal ni li ngeen def yëg naa ko. Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Waaw, di nuyu nag yéen éleveurs yi participé yëpp, parce que man dama ne sànq wax naa ko, ma ne ko man éleveurs yi Yàlla moo def ñoom ñu bëggal ma seen bopp. Du man maa leen téye, mais ñoom ñoo ma téye. Ma ne leen ki nga téye moom nga mën a maîtriser, mais ki la téye mënoo ko maîtriser. Bis bii woowu ma kenn ne la dañaa tuddee bis, parce que rek bañ mu ëpp loxo, parce que man xam naa yéen a ji am ci man. Mais kenn ku nekk yaa ma woo Ñii woo moo di ko comme Dame Lo lañ ko tuddee, dañuy dem participer. Fii li fi ñëw ci participer ëpp na 30 nit yoo xam ne bokkuñ sax rek. Dañu ma rek comme yow lañ ko tuddee, dañuy ñëw participer. Mënu ma leen a lim ñoom ñëpp, mais ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Kenn ku nekk xam nga li ma seq ak yow ci lu baax. Kenn ku nekk xam naa ni nga ma téye, xam naa tamit ni ma la téye man. Kon mënu ma leen lim, mais maa ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen xamal ni lii ngeen ma defal xam naa ko bu baax a baax. Su ma doon lim ci li may wax ci ñi, dama koy lim ci kenn par kenn, te kenn par kenn kon du fi xaj. Kon maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Ok, di nuyu nag waa REP. REP moom foofu laa bokk, mais bokk ci dara ba pare ñu sagal la ci, jox la ci cër, loolu dem yombul, ñëpp amuñu. REP lii lañ ma mujjee defal ci teraanga. Lu mën di xew rek, su ma ñëwee, su ma waxee rek, daanaka ñoom duñ xool baax na wala bon na, dañuy ndax comme gannaaw yoo xam ne rek nañ ma fekk ci loolu. Loolu nag cër la ak yëg la. Rawatina nag ñu tànn bis bu toll nii tudde ma ko, te bañ ma koy tudde nekkuma fa, ñu wax ko rek ñëpp ni way d'accord nañ ci loolu. Loolu cër la, teraanga ju rëy la. Président Matar, maa ngi leen delloo sama cant lu amul ab, di leen delloo sama ngërëm lu amul ab, di ñaan Yàlla rek bokk ci association yi gën a mag ci association yi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di leen dénk rek nag gën a ànd, gën a booloo, ndax loolu bu kenn ku nekk mën ngaa toog sa kër sàmm sa sàmm. Bu ñuy wax association pour ànd boole xol yi, jàppalante, dimbalante moo tax. Kon loolu nañ ko gën a fonk te gën a nekk benn, parce que bu ñu nekkee benn nag mën ngeen def solo ëpp lii, mais bu kenn ku nekk jaaree foofu nag kenn du mën dara, parce que mbooloo mooy doole. Ñu gën a góorgóorlu, su ko defee ñëpp mën cee jàpp mu jëm ca kanam. Mënumaa wax ci élevage nag du ma Babacar Seye. Baba, waxuma ko parce que dafa bokk ci rek, Baba sama rakk la. Te bi may commencé ci élevage moom moo doon tette, ba léegi dama ko koy wax, bu waxee ma ne ko yaay sama patron ci élevage, parce que bi may commencé sàmm en 2006, xar bu ma mës a jënd Baba Seye laa àndal ak Cheikh Diop. Cheikh Baba ma daan jëndal xar sax dama ko jëndal, du ma gis xar. Ba léegi noonu la jàpp ci sama élevage, jàpp ci sama lépp. Jur doomam, bëgg ma koo tudde muy jigéen, mu tudde ko sama yaay, kooku mënu ma koo fay. Boole ci bëgg ma ba amul ci man sago. Baba maa bëgg ba amul ci man sago. Dama koy wax chaque jour, Baba, mu naa ma ne ko bàyyil di wax ci man, parce que moo doo ci man seet, parce que yow lu baax rek ngay xool ci man. Noppi parce que dama koy wax. Maa ngi koy gërëm di ko ñaanal, di xam ne bis bi niñ ma ko tuddee noonu lañ ko tuddee. Di sant di gërëm nag sama mag bu nekk fii, koo xam mooy sama xalifa pap, mooy sunu mag di sunu taaw, muy Adama Lo, mi ngi noonu toog. Moom mooy sama baay, mooy sunu baay ñun ci kaw suuf nekk nii, ndax mooy sunu taaw baay. Ma di ko sant di ko gërëm, parce que du ma am occasion mel nii di ko di waxante moom yooyu, mais nit la koo xam ne barke Alxuraan bu dee taxoon jëm ci moom mu dox sama diggante moom, billaahi. Loolu nag nit ko la ko defal mënoo koo fay, te moom taxawaay bi mel noonu la am ci man, mook sama rak yëpp. Di sant sama rakk yi, di sant sama ñi ma bokkal ndey ak baay, ñi ma bokkal baay, ñi ma bokkal sëñ Mor ñëpp. Awma seen fay. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, gis naa niñ mel ci man. Bu ngeen gisee léegi ñu ma tuddee rek, kenn amatul sago. Kenn ku nekk la nga yoroon joxoon nga ko boole xol bu set. Loolu nag moo ne su ko weesu. Di sant bu baax tamit, di gërëm réseaux sociaux ñëpp nag, du ma lim kenn, mais gàcce ngalaama yéen. Lu bu mel bis bi melee nii, seen dox, seen wax, seen jëf ci la bokk, parce que yéen ñëpp, kenn ku nekk ci yéen la nga mën yëpp def nga ko, na nga ko daan defee ci yeneen yi, mais nga dolli ci nag Dame Lo. Loolu nag mu ne su ko fay, parce que kenn ku nekk wax mu ne gannaaw Dame Lo, sa bis sama bis la. Kenn ku nekk def yitte ju mat sëkk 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 sëkk. Loolu mu ne su ko wees. Wax dëgg Yàlla, maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wax naa ko sànq Sidi Bara Seck, ma ne ko yow bul wax dara ci man lu baax, man yow yaa ma téye, yaa baax. Te éleveurs yëpp noonu lañ mel. Ma ne ko di nga ma woo at doo ma jot téléphone, chaque jeudi nga envoyé message WhatsApp, du ma la tontu, te tey nga ma gën a bëgg. Loolu nag yow yaa ma téye, man téye woo la. Loolu nag éleveurs yëpp noonu lañ mel ci man. Moo tax man awma seen fay. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan, may leen wér. Ku ma tuddul xamal ne mënu maa tudd ñëpp, mais su ma tuddee ñenn ñi yóbbaale nañu ñëpp. Ousseynou Diop, maa ngi lay ziar bu baax, am na sama xarit, mënu maa lim ñëpp. Moussa, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Di continuer di santaat sama yaay, di ko sant, di ko sant, di ko sant, ne ko ñëpp ñaanal mu gudd fan.
Waaw, wër.
Te am wér gu yaram. Xam ne lépp, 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 wallaahi yëpp moom. Yàlla na fi yàgg te wér ci barke Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, barke Alxuraan karim. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lu ma fàtte nag ngeen baal ma, te xam man nit kese laa. Lii rek laa mënoon wax, wax naa ko, sant naa ñëpp.